M28 News.
Waa actualité jamono bi, li may wax rek, nit ñi nañu dellu si Yàlla, waaye nu boole si jëfe jàngale Sëñ Tuuba. Sénégal su ko jëfee rek, Yàlla dana ko musal si fitna yi, Yàlla dana ko musal si bépp jafe-jafe. Xam nga, sëriñ bi moom dafa teg yoon woo xam ni ku si jaar man jariñu, mooy gëm Yàlla gu wóor dañ koy dundal. Dundal mooy jëfe li sunu Boroom bëgg. Gannaaw loolu nga laxasu liggéey moom sa bopp, ndax xam na ni kat jaamu Yàlla bu sell bala moo man gën neex mooy nga moom sa bopp, nga mënal sa bopp. Soo mënalee sa bopp rek, moom sa bopp. Loolu yëpp nañ ko jàng si sëriñ bi, bàyyi xëccoo, bàyyi wax ju ñaaw. Sëriñ bi jox nañu exemple boo xam ne àddina bi yëpp war nañ ko jariñ. Moom mooy ki nga xam ni dañ ko sonnal giiru dundam, waaye dafa jéggal ña ko doon sonnal. Kon xam nga ni kooku moo mën jéggale. Mooy ki nga xam ni jàmm rek la yéene Sénégal, jàmm lay dox. Kon nag Sëriñ Tuubaa bañ nañ ba ñëpp wax nañ ni soo waxee non violent bi gën a rëy, bi gën a màgg ci àddina bi, moom la. Lu tax? Ndax bëri na ay non violent yoo xam ni violence moo leen yóbbu. Sëñ Tuubaa moom nekk na non violent boo xam ni ci jàmm la dem ak yiw ak xéewal. Mahatma Gandhi, ñëpp xamoon ni non violence la doon woote, jàmm la doon woote, waaye dañ ko rey, dañ ko boom. Martin Luther King, jàmm la doon woote, waaye dañ ko boom. Waaye ki nga xam nag dafa boole jàmm jooju, jël jàmm ji sukkandiku si gëm sa borom, si gëm sa borom, si taalibe gu dëggu, kooku wax dëgg Yàlla, Yàlla fay na ko ba mu mat sëkk. Kon jërëjëf.
Maître Niang nekk na ministre affaires étrangères, njàngale Serigne Touba naka lañ ko mën a yóbbu ci bitim réew ci mu gën a yaatu?
Yàgg naa ko wax, jàngale Sëñ Tuubaa addina bi yëpp la war man tasaare. Wax naa la ponk yi rek, ponk yi rek, gëm Yàlla gu mat sëkk, suñ ko jëlee jëfe ko, benn loraange du am, guerre du am, xëccoo du am. Ki nekk daa doyloo sa borom, xam ni la nga war am sa borom dana la ko jox. Kon xëccoo yu bëri du am, xëccoo nguur gi, reyante yi, defante lu bëri. Beneen nag loo xam ne Afrique daf ko soxla, te wax naa ko ci benn waxtaan, nee naa leen Afrique su gëmee liggéey rek, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa bëgg, soo bëggee, soo mënee moom sa bopp, il faut nga mën sa bopp. Soo mënee sa bopp rek, moom sa bopp. Kon Sëñ Tuubaa jàngaleem Afrique mën na ko jëriñoo, addina bi yëpp mën na ko jëriñoo. Loolu yàgg nañ ko wax.
Maître Niang, M28 ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di sant di.